Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yangoog dañ koy doole rek ak effondrement bu nga xamante ni mi ngi am foofee ne ci diwaanu Saint-Louis, ñeel benn immeuble R+2 bu nga xamante ni nag dafa daal di màbbu ca quartier Pikine bu Saint-Louis. Jamono bii may wax ak yéen daal, li xibaar yi firnde rek moom moo di ñeenti nit nag daal nañ ci ñàkk seen bakkan. Ki ci mujjee faatu saa di wéy ki turu P Diagne, moom nag di ab plâtrier de profession, itam nag saa di locataire ci immeuble boobee, toll ci 30 at. Moom saa daal ne nag bokk na ci ñi nga xamante ni daal dañoo demoon saa di sauver ñi nga xamante ni dañoo loru woon ci itam nag effondrement boobee ne. Ñoom ñeenti nit ñi nga xamante ni nag ñoo ci ñàkk seen bakkan nag, kenn nit ñoom di wéy ki turu F Diagne, toll ci 23 nag, di élève sax, jóge woon foofee ne ci diwaanu Mbàkke, waaye tamit sax dëkk nag foofee ne ci immeuble bi boobee ne, ak ka nga xamante ni nag moom moo di MB Diouf, toll ci 16 at, moom itam sax nag di élève itam sax, di doomu ka nga xamante ni moom moom immeuble bi, ak ka nga xamante ni sax nag moo di frère am di wéy ki turu P Diouf, moom itam toll ci 13 daal, di doomu ci ki nga xamante ni moom moom immeuble bi, ak ki mujj di P Diagne. Ñoom ñeent ñëpp daal nag, mbokk yi, daal di ñàkk seen bakkan ci musiba bi daal di am foofee ne ci diwaanu Ndar ca quartier Pikine. Jamono bi daal nag ibbi nañu ab l'enquête ngir saytuwaat bu baax a baax, mbokk yi, ana lan moo waral la nga xamante ni moom moo di jéye boobee ne daal di am foofee ne. Mbokk yi, beneen mbir itam rek daal di xew ci week-end bii nii foofee ne ci diwaanu Bambey, ñeel daal as soxna su nga xamante ni daal mi ngi toll ci 42 daal ne nag moom sax àndoon ak itam ay naataangoom daal la suuf daal di màbb seen kaw, moom sax moo daal di faatu. Am ci itam sax nag yeneen ñaari jigéen yoo xamante ni dañ cee jëlee ay gaañu gaañu yu métte métti. Ngir gën a leeral xibaar yi nag, neneen daal mbir mi mi ngi am foofee ne ca village bu ñu woowee Ñokket. Ñoom ñett ñëpp daal nag sax dañoo demoon nag wuti la nga xamante ni moom moo di ay itam nag jëfandikukaay yoo xamante ni yenn saa yi mën nañ ko jaayaat sax diggante 40 itam nag jëm 80 par kilogramme, jaayaat ko nag ña nga xamante ni ñoo ko soxla sax ngir mën a itam nag faj seeni soxla. Waaye daal nag kenn ñoom nag daal di ñàkk bakkanam. Ak itam daal nag lu mënti am sax neen daal bi nga xamante ni mabbu suuf bi am na daal, am na sax ñu nga xamante ni nag ñoo ñëwoon doon leen secourir laata sapeur pompier di ñëw ti sax la leen daal di yóbbu nag ci bërëbu fajukaay bi nga xamante ni moo nekk foofee ne ci diwaanu Bambey, ngir gën a seetu la nga xamante ni moom moo di seen wérgu yaram. Ak itam daal nag lu mënti am sax, yenn saa daal nag soxna yooyu dañuy dem foofee ne ci bërëb daal, mbokk yi, ngir saamal fa ab itam daal tànn ci itam nag genre matière boobee nag ngir mën koo jaayaat ña nga xamante ni ñoom ñoo koy jëriñoo après, ngir ñoom itam ñu mën cee faj seeni soxla. Mbokk yi, ñu itam rek ak daal ci beneen mbir daal mu di nag dossier wu ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di Njàpp Zo ak ki nga xamante ni moom moo di Liss Ndiago ak seeni ñooñ. Ñoom itam sax démb nag yóbbu nañ leen ci kanamu ki nga xamante ni moom moo di procureur bu Pikine Guédiawaye di Saliou Dicko. Ñoom nag sax gannaaw bi ñu leen dégloo nag, xibaar nee na sax dañoo amal lii di retour de parquet nag sax. Ñoom daal tey jii war nañoo itam nag wuy jiwaat ka nga xamante ni moom moo di procureur ngir ñu dégluwaat leen nag ca la nga xamante ni dañ leen ko tegee loxo. Ci fàttali daal nag xibaar nee na sax daal ñoom ñu ngi leen itam nag daal di jàppee daal itam sax mbirum daal yoroon nag la nga xamante ni moom moo di drogue, maanaam daal cocaïne boo xamante ni daal dañ ko doon utiliser ci ab benn appartement. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Mbokk yi, commissariat urbain bu Linguère te nag daal di jàpp daal juróom benn nit sax, yóbbu leen it nag ca kanamu ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Itam daal nag mbokk yi, ñoom ñëpp daal nag ñu bokk sax ci ñi nga xamante ni dañ leen ràññee ci itam nag dossier wu ki nga xamante ni moom moo di Ndiaga Seck. Ñoom ñooñ daal mën nañ ci ràññee sax ka nga xamante ni moom moo di Ibrahima Dieye, toll ci weeri at ak ñeent, di ab banquier, ak tamit sax ka nga xamante ni moom moo di Amadou assistant Thioune, moom itam nag sax toll ci 32 at, ak ka nga xamante ni moo di El Hadj Malick Guèye, toll ci 36, ak Ablaye Ndiaye toll ci 33, Modou Sylla toll ci 35, ak sax ka nga xamante ni moom moo di Cheikh Niass di ab tailleur, toll ci 39. Ñoom ñëpp daal nag sax mbokk yi daal nañ leen inculpé nag, placé leen sous mandat de dépôt gannaaw sax bi leen ka nga xamante ni procureur daan na leen déglu. Ba tey daal itam daal mbokk yi, ci dossier wu ka nga xamante ni daal moom moo di Ndiaga Seck daal mbir yaa ngi gën di doy waar, ndax sax moom daal ay itam nag message yu doy waar yu nga xamante ni mu nga doon jaarale nag ci biir compte Facebook nag. Jamono bi daal nag mbokk yi sax message yëpp nag daal nay feeñ ba sax jamono bi nag ñu ngi wër ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon lëkkaloo ak moom ci li nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Ak itam daal nag lu mën ci am ba tey rek ñu ngi gën a xuusani ci la nga xamante ni moom moo di dossier bi sax ngir jàppaat yeneen doomu aadama yoo xamante ni jot nañ leen itam nag identifié ci mbir mi. Mbokk yi, ab accident itam nag daal di am foofee ne ci.
Diwaanu Kébémer nag, ci route nationale numéro 2 bi nag, ñeel daal benn camion boo xamante ni sax mu ngi jóge woon foofu nekk ci diwaanu naan, moom nag moo daal di nag mbëkkanteeg ab benn moto Jakarta. Ci sax si nag mbokk yi daal nag benn waaye daal di ci ñàkk bakkanam bu yoo ki tur Issa Fall, moom sax toll ci daal 20 at nag, moom nag moo daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Néewam sax yóbbu nañ ko nag fële nga xamante ni moom moo di ci district sanitaire bu Kébémer. Ña ko yóbbu sax ñoo di élément wu sapeur pompier. Ibbi nañu ab l'enquête nag mbokk yi sax ngir xam daal mbokk yi dëgg-dëgg nag lan moo waral mbir moomee ne ak itam daal nag lu mënti am. Askan wi ñoom di jooytu bu baax a baax ci ñàkk am la nga xamante ni moom moo di ay ralentisseur ci seen tali boobee ne mbokk yi. Ci ab opération de démantèlement bu nga xamante ni daal nag ñoom takk der yi ñu ngi ŋànk frontalier bu itam nag Moussala daal nag mbokk yi, ñoom sax amoon nañ daal nag ab benn itam nag démantèlement, jàpp daal ay doomu aadama yoo xamante ni nag ñoom sax daal dañoo nag amal sax ay exploitation te amuñ ci benn yoon ndigal. Ñu toll ci nag juróom benn nit yoo xamante ni daal mbokk yi, ñaar ci ñoom sax neen daal nag itam sax nekk daal ñu nga xamante ni ñu ngi leen jàppee fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Franding. Ak itam sax nag mbokk yi, yeneen itam nag ñeent nit yoo xamante ni sax ñu ngi leen jàppee ci diwaanu Koulia. Ñoom ñëpp daal nag mbokk yi daal nag doo yëngal sax ci la nga xamante ni nag moom moo di exploité nag la nga xamante ni moom moo di ay or te sax amuñ ci benn yoon digal ci gox goxaat yooyee ne. Jamono bi nag yoon teg na leen loxo sax ba daal di leen placé en garde à vue, di xaarandi rek mbokk yi itam nag enquête bi buur ngir sax ñu mën leen yóbbu ci kanamu ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Mbokk yi, ab mbir mu doy waar itam nag daal di xew foofee ne ci diwaanu Ziguinchor, ñeel daal benn soxna soo xamante ni nag mi ngi toll ci 30 at daal. Neen sax daal moom jamono bi dañ ko daal di placé en garde à vue, di ko toppee rek mbirum infanticide, gannaaw daal bi moo xamante ni nag nangu neen sax moom moo daal di jur doom nag daal di koy faat, waaye dem sax nag daal di koy suul te kenn fekkeewu ko. Moom nag yaakaaroon ni sax kenn du xam la nga xamante ni moo koy metti, moo taxoon daal mu dem sax foofee ne ci l'hôpital nag ngir itam wax liñ ko daal dafa am itam ay métit ci biiram. Ñooñu nag sax gannaaw biñ ko examiner lañ xam daal dafa amoon doom nag, yëgal ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi itam sax ba niñ ko daal di jàppe nag mbokk yi, placé ko en garde à vue. Jamono bi nag mbokk yi, enquête baa ngi wëy, ñu ngi xaar ni itam nag daal mbokk yi procureur daal di koy wóolu ngir sax ñu xool moom moomee ne ana ban dogal la yoon di jël ci moom. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàccee ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, fan yii yëpp yéen a ngi dégg coowal soxna soosu nga xamante ni dafa am tout tànk ci diwaanu Touba, waaye itam nag bakkanam des ci. Am na benn jege ñaaleem encore bu sekk ak waxtaan ak suñ benn naataango ci benn émission, mën naa wax ni sax Fall Ndiaga la, daf ko woo téléphone ci biir émission bi, mu joxe wàcc encore ay révélation yu doy waar yoo xamante ni daal mbokk yi, xam naa ne daal dama leen di bàyyi ngeen déglu ko incha allahu rabbi.
Fatima, Yàlla da ko mayoon mu amoon borom kër. Borom kër bi mi ko njëkkoon a may mi ngi décédé 2017. Nekkoon doomu nijaay. Yàlla def nag jotoon nañoo am juróomi bant. Ñaar ñi nag ay seex la amoon.
Waaw.
Mooy deuxième doomam bi amoon ay seex la noonu. Moo tax mu bàyyi woon ko juróomi bant.
Waaw.
Yàlla def nag bi mu jógee ci sëy ba ba liggéey ba pare, laa ko jël yóbbu ko sama kër papa. Ndax it maa ko mayoon borom këram bu njëkk ba.
Waaw.
Bi ma ko yóbbu sama kër papa, mu toog fa ci yaayam. Yàlla def muy liggéey encore. Sama premier voyage Chine, man ak moom ñoo ànd encore. Mu nekkoon jigéen gu brave, ko nangoo liggéey, ku am jom. Ñun ñi di ay frère am, amul kenn ku masawoo naan la lii laa bëgg sama njaboot wala defal leen lii, defal leen laa. Lu mas a kii ci njabootam moom moo koy def.
Waaw.
Yàlla def mu dem ba gisaat ko mu bëgg. Yàlla defaat sëy dox seen diggante. Bi sëy defee seen diggante, doxee seen diggante, mu dem ba suñu borom def mu nekk en état. Bi mu fi nekkee en état nag, doon def visite ci benn clinique bu nekk fii Touba, Mbàkke sax la nekk, Mbàkke.
Ok.
Dafa nekk ci deux voies yi diggante Mbàkke ak Touba.
Clinique bi nu mu tudd?
Clinique bu madame Traoré.
Madame Traoré, voilà.
Waaw, mu fay defee ay visite. Ban xamal na ko doom ji dafa nekk en chaise. Munoo am doom voie normale. Léegi mu di ko def, di ko def, di ko def ba suuru tabaski bi ne suba la tabaski, xëy na liggéey place am. Ndax moom ngoon ngoon gi lay gont sax moom gaa, mu gontu fanaan ba bët set.
Waaw.
Ay 7 heures de matin mu tëj magasin. Mu tëjee magasin, ñëw ci kër gi, ñu rey xaram. Mu le fait que ñuy rendi bay pare, balaa xale yi lakk ak yooyu, muy yeewu jàppale leen. Yaayam na ko waa baax na, mu dem ci kaw tëdd di dallu.
Bi mu dal bi rendee xar ba pare, yaayam ne leen jëru ngeen koy yee ndax xam naa dafa sonn.
Waaw.
Mais malheureusement, heureusement moom it mu yeewu. Bi mu yeewoo ñëw ànd xale yi ñu lakk, fekk jënoon nañ ful def lépp, ñu dressé, ñu lakk añ, photo wu def lépp, mu yéegaat ci kaw. Dem ne day nelaw, mu yéeg ci kaw. Bi mu yéegee ci kaw ba ay vers yi 18 heures yooyu, jëkkëram ñëw. Bi jëkkëram ñëwee mu ne ko daa mel ne damay saigné. Jëkkëram ne ko kon amoo toogaay, jugal ñu dem clinique ba. Léegi ñu dem clinique ba ñoom ñaar. Bi mu àggee, bi ñu wàccee, jëkkëram ne ko in ma dawal, mu ne ko bàyyi mu dawal sama bopp. Mu jël otoom di dawal. Bi ñu dem, woo na madame Traoré. Ne ko maa ngi ni jëm clinique, damay saigné. Madame Traoré ne ko demal, am na ñu fa nekk. Mu daal dem. Bi mu demee après ñu téye ko. Biñ ko téyee après mu ne jëkkër ji ne dem kër ga am lu mu ko fa jëlal.
Waaw.
Te bu àggee bàyyi fa otoom, jël otoom. Bi mu agsee, jëkkër ji bi mu dawalee otoom ñëw ne mère Dieng ne ko Fatma nee na nga jox ma ay bagages, mi ngi hôpital. Fekk bi nekk ci hôpital sax woon na yaayam ne ko maa ngi hôpital. Mais jërul ngay ñëw. Léegi jëkkëram, mère bi ne ko sama tànk day metti, mënu maa yëg ci kaw. Xale yaa ngi ci néegam, boo demee ñu jox la li mu soxla. Mu àgg, xale yi jox ko ba mu bàyyi ko otoom, jël oto jëkkër ji jël otoom encore. Dem ci clinique bi. Bi mu demee après ñu ne ko dafay am doom. Léegi bi muy am doom, jëkkëram nee na moo ko assisté. Léegi affaire yi metti tar. Mu yuuxu ne leen defal leen def césarienne leen mag. Jëkkëram moo may nettali.
Waaw.
Nee na wax na leen ko plus de trois fois. Ne leen césarienne leen ma. Ñu ne ko non, dans 5 minutes dina am doom.
Waaw.
Jëkkëram nee na ma wax dëgg yàlla am 5 minutes aussi tànku xale bi génn. Tànk xale bi génnee après ñu xëcc ko. Jëkkëram nee na bi muy am doom, bi muy accouché, bi ñu jàpp ci, nee na ci moom la jafandu ci yéram. Nee na bi ñu ko xëccee, jëkkëram ne mu gis na gaañ gaañ nañ ko, ndax nee na gañ na gañ boo xam ne yuuxu yuuxu boo xam ne jafandu ci yére yi. Xam na ne gaañ nañ ko. Après deret ji commencé génn, ñen ñu bindoo ko benn ordonnance, ne jëkkër ji dama wuti ordonnance. Jëkkër ji ne bi mu génnee wër Touba gépp amu ko, mu dem ba Mbàkke, dem ci benn pharmacie, ñu ne ko garab gi ñu la bindal amul. Nee na mu woo sage-femme bi, passe ko pharmacien bi. Pharmacien bi nee na ñu changé garab bi. Ñu ne bi ñu changé garab bi encore mu ñëw ci clinique. Ñu ne bi ñëwee après affaire bi ñu ngi ko ne di saigné. Nee na ñu def effort bu nekk, ay 22 heures am doom nag. Nee na ñu def effort bu nekk, deret gi arrêté wul, mu am hémorragie. Automatiquement mu am ay arrêt cardiaque, suukar si yegg. Mu commencé nelaw. Mais bi ñu ko defee ñu woo madame Traoré.
Waaw.
Madame Traoré di taal otom ñëw. Bi mu ñëwee gis situation yi ni mu def. Nee na ñu gaaw jël ko yeb ko ci oto personnel am ak seen tànki neen.
Waaw.
Nee na bu ñu ko yebee seen oto daw wuteeg moom hôpital Jannatu. Bi ñu demee hôpital Jannatu fekk fa Basile. Basile moo may nettali loolu moom, Basile moo nettali sama nopp may dégg.
Waaw.
Basile mu nekk bloc. Nee na fekk na mu am malade bu mu waroon a opéré.
Waaw.
Nee na bi kaa Fatma essayé, dafa pousse malade boobu, matériel bi mu naroon a opéré malade boobu, nee na moom la opéré Fatma Diagne, sama sœur bi.
Ok.
Lim dagg ci butit bi encore jox ko sama tante bi. Muy soxna Fat Dieng. Biñ ko opéré pare génn nañu, alhamdulilah, opération bi réussir na, expliqué ba ok, ñu yóbbu ko réanimation. Mais durant mu nekk moom nelawut, yeewuwut.
Waaw.
Loolu lépp moom mi ngi nelaw, yeewuwut. Ñu yóbbu ko réanimation, sama tante ñibbi moom it. Fekk maire yi nekk foofu ne leen ko xale bi di bi muy ñëw mbuusu deret, mbuusu 100 francs yi.
Waaw.
Ci leen dékk deret ji. Sama tante bi sax, madame Traoré nee na ko yow sax looy kii fii nangam nangam, mais sama tante bi moom nee na tontu ko sax ndax booba doomam.
La tal.
Moment yi mu nekk moom mënut a wax.
Dëgg la.
Ndax tiit na te bi mu ñëwee gisul doom ji, dafa ñu fekk mu ngi bloc. Te bu ñu génnee bloc, réanimation lañ ko yóbbu. Bi ñu ko yóbbu réanimation yëpp mi ngi nelaw. Ñu nekk réanimation, man chaque jour hôpital laa daan xëy di fa gont. Laa daan xëy di fa gont ba vendredi jour bi ñu tudd doom ji.
Waaw.
Bi ñu tuddee doom ji ba pare la yaay ji décédé.
Situation bi nii la demee.
Maanaam jour bi ñu tuddee doom ji, vendredi bi ñu tuddee doom ji ba pare.
Tuddee doom ji ba pare.
Waaw, ci jour vendredi bi.
Si la faatu.
Fu mu faatu, hôpital?
Hôpital Jannatul Mahwa.
Jannatu La faatoo, ok.
Matlaboul Fawzeyni fa la faatoo.
Ok.
Waaw.
D'accord. Lan mooy responsabilité clinique bi?
Négligence.
Très bien.
Négligence bu metti. En plus madame Traoré moom mooy première responsable, ndax koo xam ne diiraan mu nekk jigéen ba léegi.
Fa la doon defee
clinique bi, fa la doon defee ay visite.
Visite am.
Bi muy ñëw prévenir na la ne la maa ngi ñëw ko damay saigner. Nga ne ko am na ñu fa nekk. Léegi am na ñu fa nekk, bi mu àggee di accoucher encore, bi mu àggee ñu day saigner, ñu téye ko ba yàgg ne ko da ngay am doom. Moom xam na ne doom ju nekk en chaise mënul accoucher normal, voie normal mënul nekk. Opéré wuñ ko encore, ñu bàyyee ko noonu muy accoucher ba ñu gaañ ko. Nga xam ne 22 heures la am doom, ñu téye ko ba 2 heures de matin.
Soo ko yóbbu hôpital Jannatu.
Su ko yóbbu hôpital Jannatu.
C'est négligence totale.
En plus ki ko doon opéré, Basile. Moom mu wax. Bi may wax ay nit a nga fa. Mu ne bi muy egg si amatul toq deret.
Jeex na, mayuñu ko deret, mayuñu ko dara.
Leneen loo xam ne man maa koy wax. Maa ko dund ci hôpital. Jour bi ne dafa soxla deret. Ma woo samay xarit, ñoom Baye Mouri yaay waa ahlu liggéeyal Bamba. Ñu ñëw ci hôpital Jannatul Maxwa di maye deret. Ñu dem ci banque de sang bi. Ki nga xam ne moo doon jël deret bi. Ñun ñëpp daf ñoo encaissé xaalis, ñi ay Orange Money, ñi ay Wave.
Pour lan?
Laaj ñu xaalis ne xëy na bàyyiwul këram dara nangam nangam, xam ne ñun ñëpp daf ñu encaissé xaalis.
Te yéen da ngeen ne maye si deret ku feebar.
Suñu malade.
Chettt.
Nga xam ne ca lendemain ba. Ca après lendemain ba laa ko gis ci suuf. Ma ne ko sëñ bi, ma ne ko yow pourtant man barki démb ñoo naa maye deret. Mu ne ma waaw. Ma ne ko démb indi naa fi samay xarit pour ñu may deret sama sœur bi. Ma ne ko man bi ma ñëwee dama ne volontairement damay maye deret. Am nga loo ma laaj, man ma may la ko ci xol bu sedd bi. Mais sama xarit yooyu may ñëw, ñoom ñëpp da ngeen di encaissé. Ñii bi ñëwee ne la yoruñu xaalis, da ngaa bind sa numéro jox leen ko, ñu envoyé la ko Wave, ñi envoyé la ko Orange Money.
Loolu scandale.
Te bi nga xëyee ñoom seen résultat analyse da ngeen ko yónnee direct. Ma ne ko pour que ma ne ko yéen lii ngeen di def ni moo tax nit ñi duñ sawar di maye deret.
Walaay dëgg.
Mooy ñii dañu am faveur, ñii buñ ñëwee ñu leen sous-estimé ndax benn xëy na yoruñu lu la jox wala xeet yu mel noonu. Ba dal noonu ci kawam ci suuf ba sama jëkkër rakk bi moo ñu doon arrangé. Ma ne ko non, ñii nii la ñuy def.
Jar naa dénoncé, jar naa dénoncé.
Ñenn ñi.
Jar naa dénoncé.
Waaw.
Ban tey famille bi nan la ñu nar a taxawee? Ndax mbir mi da ngeen ko yóbbu justice wala lan?
Lañ soxla. Ki dem mënu ñëwaat.
Mënta ñëwaat, dëgg la.
Ay jullit lan, gëm nañ Yàlla. Ba pare ñu nekk ay murid saa def nekk ay taalibe nag. Di tënku ci ndigal, di dox ci ndigal. Ay ndàmpaay yooyu yëpp taxu ñoo jóg. Suñu borom ñu ngi ñuy suturaal, ñu ngi ñuy dimbali.
Sant Yàlla.
Mais nag dañoo bëgg lu mel nii jeex Touba.
Très bien.
Ndax lii jeunesse Touba, jigéeni Touba yëpp a jóg taxaw. En plus jigéeni Touba yëpp a tiit. Te clinique bi mën naa ci ay révélation yu baree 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 bari yoo xam si ni jot naa ko, ñoo xam ne problème yi mel ne dund nañ ko fa, am ñu fa dund yu gën a pire yooyu. Waaw.
Très bien. Fàttali ma clinique bi nu mu tudd.
Clinique gu madame Traoré.
Madame Traoré ca Touba. Diggante Touba ak Mbacké.
Mi ngi nekk ci Deux voies héliport bi.
Héliport bi.
Boo jógee héliport jëm ci rond point Mbacké bi, ci côté ci deux voies Auchan bi. Après restaurant Mbégte bi, mooy avant sa terrain Sadio Mané bi. Foofu la nekk.
Très bien.
Voilà.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Suñu hôpitaux yi nag, yaakaar naa war nañu gën a mën a jàppale ci transparence ci yenn pratiques yi fay am. Waaye tamit nag ñu xam ni aussi ñoom seen liggéey moo di sauver ay bakkan. Sauver ay bakkan nag, mbokk yi, laajul yenn yi, dafa laaj jub, dafa laaj yaatu xol, waaye tamit nag dafa laaj au moins, mbokk yi, laab biir. Loolu nag dañ koy bàyyiloo xel képp koo xamante ni yaa ngi liggéey ci secteur boobu. Waaye am nañ yaakaar ni nag comme que mbir mi léegi yaatu na, procureur dina ko dugal loxoom. Waaye tamit nag di ko jàll suñu benn jigéenu bopp muy soxna Aminata Dieng, nga xam ni soxna si daanaka rek doomu magam la. Di ko jàll bu baax a baax. Ñun sax jàll nañ élément ba pare ñu soog koo xam. Di leen masaw bu baax a baax, ndax li leen dal nii, Yàlla xam na ni metti na lool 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 lool. Waaye nag Yàlla moom lu mu def rek noonu la. Yàlla yenn saa yi day dogal, waaye tamit nag yenn saa nag, mbokk yi, négligence itam nag da ciy bokk.
Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa rek ñëw ak yéen tey ci li nga xamante ni moom moo di seen motivation du jour. Mbokk yi, dafa am ay xeetu nit yoo xamante ni démb rek ndeysaan dama gis am koo xamante ni dafa dugal ci Facebook bi ne moom li muy dund daara safatu ko ci, maanaam daal moom daa bëgg a xaru. Waaw, daa bëgg a xaru, ndax nee na moom daal àddunaam dara safatu ko par rapport ak déception yoo xamante ni dund na ko, par rapport ak trahison yoo xamante ni dund na ko, ak yeneen ak yeneen, ba am daal ni mu waxee. Waaye daal mbokk yi, dañ leen di bàyyi xel leen, ndaxte il faut ñu xam ni que nit ki Yàlla mën na la dig dexu lem 17 heures pile, waaye 16h45 nag mu jox la bërigo kaani, te par la force danga ko naan bala nga àgg ci dexu lem bi. Loolu nag mbokk yi, li muy firnde moo di ak lu mu naqari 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 naqari, jàpp ni nag mbokk yi, maanaam mbir mi bala moo neex faaw mu metti. Ndax Yàlla sax tolloon na ak yonent foo xamante ni daf ko ne bégal, ndax sa ëllëg mooy dàq sa tey. Waaye nag mbokk yi, fa innamal usri yusran. Waaw, lii ñu naan ko muñ muñ. Waaye nag adduna bi mbokk yi, dara mënta yomb, dara mënul xëy rek sotti, mu maanaam mënoo xëy rek lépp neex ci yow, déedéet. Il faut yenn saa ngay am ay gàllankoor, yenn saa ñu lay def lu la naqari sa biir xol, yenn saa yi ñu lay tooñ ba mu wóor ne ko dañ laa tooñ, yenn saa ñu lay waxal sax loo xamante ni defoo ko, mais loolu lépp ci mission bi la bokk. Kon nag boo yaatuwul xol, mu amoo tolérance, mënoo itam identifier naka ngay jéggale nit ñi wala naka ngay itam nag dundeek nit ñi, doo mës a avancer. Te donc loolu mbokk yi, il faut ñu bàyyi ci xel. Nit da ngay muñ, nit da ngay yaatu xol, waaye nit da ngay toléré mbokk yi. Kon nag Yàlla na Yàlla def jàmm fu waay nekk rek ci biir réew mi. Ziar nañ leen bu baax a baax, macha Allah. Nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Yasu ko Diouf, ziar ko bu wér, macha Allah. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax Alaaji Maour Mbaye di suñu nijaay bopp, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di suñu papa bopp, moom itam ziar ko bu wér. Nuyu tamit Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Nuyu nañ itam nag bu baax a baax Oustaz Médine Diop, Oustaz diaspora bi nga xamante ni jamono bi mu ngi ci réew mi, ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Waaye tamit nag noonu laay nuyoo bu baax, macha Allah, Alaaj Cheikh Thiam di suñu nijaay bopp, sama xarit bopp, Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Serigne As Diop bu sëñ Moussa Bass Al Amin, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ali Thiam di sama nijaay bopp, moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Waaye tamit nag nuyu présidente des Jaamu Tukulóor de la diaspora di Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit nag soxna Maam Jaara Njoon, ñu ngi koy ziar bu wér, moom itam jox ko wàccuwaayam, macha Allah. Noonu itam nag laay nuyoo bu baax a baax, di ziar ak tatagal Xaaji Jaaw Barcelona, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Jaata Claris di sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Xaaji Moussa Dia borom Kidira, maa ngi koy nuyu. Soxna Awa Xuna Chiru, soxna Aminata Dieng borom Maroc, ma borom màggal gi yaa ngi koy waaj, macha Allah. Ñu ngi koy waaj de ren moom, xam naa moom ku demul màggal ba ñu jàpp ma. Yàlla baax na, macha Allah. Waaye Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla may ñu fekkee ko tal ko, incha Allahu taala. Maa ngi nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Kevin Massé, maa ngi koy ziar bu wér. Soxna Aminata Diop borom Paris, maa ngi koy ziar, macha Allah. Ibrahima Mbodj, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Yaat ma Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yamar, yow itam nag ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. Njabootu ndem si Yàlla Adja Wari Fofana, ñu ngi leen di ziar bu wér. Ak tamit Elimane Sarr, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Matar Sarr moom itam nag ak Souleymane Camara, ñoom ñëpp, Mansour Ndione Kaana, yéen ñëpp rek, macha Allah, ziar nañ leen bu wér. Ma kon mbokk yi, kon daal foo waay nekk rek xam leen que ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu nag bu baax a baax sama jigéen bopp, di soxna Aïssatou Kane borom kër yaa di Evans, sama yaay Adja Mada Diop, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér, nga xam ne moom itam bokk na ci ñuy bàyyi xel. Mbokk yi nag dafa am koo xamante ni daf ñu doon déglu bis bu nekk, ñu ngi koy wax El Hadj Malick Sy. Yàlla dafa def mu noppalu ma ci alxamis bi. El Hadj Malick Sy dëkkoon Thiès, quartier Mbour 3, ci ginnaaw Sarado bi, bokkoon na ci ñi nga xamante ni mbokk yi nee na ma fajar bu nekk su ma dégloo Oustaz Hady Niass yow laa kiy teg. Amoon loolu taxawaay ci njabootam, baaxoon loolu, yéeg ñu loolu itam, macha Allah. Nekkoon tamit nit ku discret. Moom moo daal di génn àdduna, yóbbu nañ ko Tiwaawoon, jébbal ko boromam, di ko jàll ay njabootam yëpp nag, rawatina nag suñu xarit bopp soxna Xadijatu Si, ñu ngi koy jàll bu baax a baax, macha Allah. Kon daal Alaaji Malick Sy moomu nekkoon ab internet bu ñu doon bàyyi xel, moom itam nag daan nay ñàkk, daan nay génn àdduna ci alxamis bi, jébbal nañ ko boromam ci Tiwaawoon. Sarax si itam nag démb la woon, macha Allah. Ñu ngi koy jàll ay njabootam yëpp, macha Allah. Mbokk yi, Waaye daal itam nag, képp koo xamante ne am nga fait divers booy envoyé, mën nga ko envoyé ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 76 290 40 33. Mbokk yi, fàttali leen itam rek, mbokk yi, suñu jigéen bopp di soxna Ami Thiam, borom Thiès Habitat, pour yéen ñi nga xamante ni am ngeen yéene ay bëgg jënd terrain yu baax yoo xamante ni nag boo ko jëndee doo ko rëcc, ndax mi ngi nekk ci ginnaaw seen Iran. Digganteem ak seen Iran, bu dee oto nga yor, boo ko dawee 10 minutes di nga àgg. Lotissement yoo xamante ni daal accessible na lool. Kon yéen ñi nga xamante ne amoon ngeen yéene jënd terrain, bu ngeen ñëwee, maanaam moom dina leen accompagner avant tout, wan leen fu terrain bi nekk. Ah, bu ngeen fayee am décharge, mu dem accompagner leen ci frais de dossier bi, ngeen fay frais de bornage bi Tivaouane, ñëw enregistré ko. Ah, ngeen am seen papier encore nag, mu dugal leen ko impôt pour mu nekk daal papier impôt, ngeen mën am papier bail. Loolu lépp daal nag, mbokk yi, à 1 million 200 maanaam la ñuy jaayee terrain bi. Après nag ñu accompagner leen, mbokk yi, ba nga am papier impôt. Loolu nag mooy li nga xamante ni instant bi am na ci Thiès. Kon daal xéewal la. Kon yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen ci daal, mën ngeen ñu message rek par 77 618 62 08 wala 76 290 40 33 nag, ngir ànd ak Thiès Habitat ci terrain yi nga xamante ni, mbokk yi, jamono bi mu ngi ko yombalal askan wi ngir ñu am ko. Gërëm bu baax a baax borom kër gi, DG Omar Selitir, mbokk yi, ak képp koo xamante ne yaa ngi jàpp ci liggéey bi, mbokk yi. Kon daal mu ngi noonu, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.